Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di ñëwaat ngir wéyal téere bi nga xam ne moom lañ doon firi te mooy I'aanatul Qaari la ci baari fi ilmil fiqh. Ñu tolloon ci faslu jullig ajuma, buntub jullig ajuma ci lañ tolloon. Ñu tolloon fii nga xamee ne day leeral ci di wax ñi nga xamee ne julli ajuma war na leen. Kon ka dëkk ca dëkk ba, julli ajuma war na ko. Waaw kay, waaw. La budda aydan ya axi min xutbati yaxtubuha imaamu yowmi aljumati ala almuqimi zakarin tilka salaat wa man lahu niyatu aydan fi thabat muddata 40 min al ayaami fi dalika almawtini bittamaami aw lam yuqim fiihi wa kaana yaqrubu minhu bi farsaxin ataaka almatlabu. Fa xaddir axil farsaxa fi lmithaali bi 5.5 min amyaali wal 65 min amtaari, dalika taqdiru lbusuubi lbaari. Waaw, kon munta ñàkk ci jullig ajuma june ab xutba. Ab xutba mooy moom mooy xutba bi imaam bi def rek. Xutba boobu munu cee ñàkk, ci arab lañ koy def. Ba tey ñim war mooy yow mi nga xam ne da ngaa dëkk ci dëkk ba, waaw, amoo benn ngànt, julli ajuma laa war, da ngaa war dem julli ji ba noppi nga nekk góor, góor la war waaye warul jigéen. Ba tey boo dëkkut ca dëkk ba waaye am nga ci misaal yaa ngi doon tukki ba accès ca dëkk ba, ba noppi am yéene yi nekk fa lu mat 4 fan, waaw, su boobaa ba tey dem julli ji ajuma war na la, bu fekkee ajuma dala faa fekk. Wala sax dëkkoo ca dëkk ba waaye sa digganteeg dëkk ba, dëkk bi am juma, sa digganteeg moom mat na 5 kilomètre ak genn wàll ak 60 mètre ak 5. Loolu la sëñ Mbàkke Buso moom moo ko doon xaymaan, nee na loolu noonu lay toll te mooy farsaq. Waaw, 5 kilomètre ak genn wàll ak 60 mètre ak 5, bu fekkee sa digganteeg dëkk ba am juma noonu la toll, dëkk bi nga nekk foofu noonu la toll, dem julli ji ajuma war na la. Bu ko ëppee nag kooku moom ajuma ji wàcc na la. Kon nag bu fekkee amoo benn ngànt, waaw, ngànt lu la tey julli ji, ah, demal julli ji te Yàlla rek tax. Lu mel ne ku mel ne jaam nag, jamono yi jaam amee, jaam moom julli ji ajuma waru ko. Kon ki mu war mooy koo xam ne gor la. Jigéen joo xam ne dafa taaru, dafa rafetit, ba tey wurtu julli ajuma, wurtu dem julli ji ajuma, moom daa war a toog ci kër gi. Waaw, bu dee ku ñaaw na nga xam ne doonut kuñ soxla, waaw, kooku mën naa dem julli ji, ndax li ñu bañ bu demee ci jumaa ja nit ñi di ko bàyyi xel. Xam nga bu taaroo lool, seytaane daa bari doole, nit ñi mën nañ koy xool. Waaye bu fekkee dafa ñaaw ñaaw ba nga xam ne moom kenn soxlawu ko, kooku moom mën naa dem julli ji. Bu fekkee dafa mage lool it, waaw, ba tey mën naa dem julli ji. Waaw, bokk na ci li war buñ xasee noddu rek, yow boo xasee dégg noddu rek nga daal di dem ci jumaa ji dem julli ji. Waaw, bañ faa nekk di yaxamtalu ko def yow. Léegi nag bu fekkee yow julli ji ajuma waru la, comme niñ ko waxoon fii, jigéen julli ajuma waru ko, ab jaam noonu, ba noppi nga dem julli ji, boo ko defee teewul dana baax, maanaam dana weccee maanaam sak tisbaar. Waaw, dana weccee sak julli tisbaar. Boo demee julli ji ba tey da nga mel ne ku julli tisbaar. Waaw, ajuma ji dana la doy. Kon noonu la tëddee. Moo tax ama allati faqadatil jamala wa kaburat fal tadxul musalla. Yaakaar naa waxoon naa bayit yooyu. Wajaba in naada al munaadi sa'yu ila al musalla wasma an uxayu man lam tajib alayhi in sallaha tujzi'u zaadani ilahi jaha. Léegi fii ñu fiy wax ci li nga xam ne moom la ñu sunnaal ci jullit ajuma. Bu ñu sunna nag mooy loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def wala mu waxoon ko. Sunna axi xabla salaatil jumati xuslun biha tasalatu min xawbati. Waaw, dañuy bëgg bala ngay julli ji jullit ajuma ji nga sangu càngaay loo xam ne day mel ne càngaayul farata, comme ni ngay sangu farata noonu ngay sangoo. Waaw, boo noppee rek dañuy bëgg daal ko ci maanaam nga sësale ko ci, nga xam day jokkaloo ak dem nga julli ji. Doo sangu ba noppi toogaat fa di waxtaan wala yu mel ne, boo ko defee càngaay li day yàqu. Waaw, kon dañuy sunnaal nga sangu cangu lu mel ne càngaay lu mel ne càngaayul farata, te boo sangu ba noppi nga daal ko ci sësale façon dem julli ji.
Faslun fii ma yundabu fi'luhu fi salaatil jumaa, li nga xam ne moom la ñu sopp ñu def ko ci julli ajuma, moom la ñuy wax ci biir faslu bi. Wal taku yaa axi bi xaalin jumilat muttasifan la billati qad shuwihat ka lubsi abyada min athiyaabi maa siwaakin salli za mataabi wa attiranna waxliqan wa xussa dalika ma yundabu jaaman suusa nudiba tahjirun laha in baqiyat baynaka wal azani saatun jarat. Waaw, dañuy bëgg yow miy julli ji nga yor aw melawu rafet. Waaw, melawu rafet mooy lan? Mooy nga sol lu weex. Waaw, sol lu weex, donte lu weex la dafa màggat teewul baax na, boo mel ne am lu bees nag moo gën, waaye bu màggatit baax na. Sol yére yu weex ba noppi maanaam nga socc, laal lat ko lañ, wat say faas wala yu mel noonu, say poqutaan, say kaw poqutaan ba tey nga dindi ko. Yooyu bokk na ci melo wu rafet wi. Ba tey dañuy bëgg nga teel a dem, maanaam nga teel a njollooru, te mooy bu fekkee sa diggante ak nodd ga des na lu mat waxtu. Waaw, bu ko defee nga maanaam nga teel a dem, ndax dafa am xaddis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajee wax ne bu fekkee sa diggante ak julli gi waxtu moo ca des, waxtu boobu dañ koy xaaj juróomi xaaj. Boo demee ca xaaj bu njëkk ba am nga yoolu gileem gu suur, soo demee ci xaaju ñaareel ba am nga yoolu nag, soo demee ci xaaju ñetteel ba am nga yoolu am xaaf te mooy am xar mu mag, boo demee ci xaaju ñeenteel ba am nga yoolu ganaar, soo demee ci xaaju juróomeel ba te mooy bu mujj am nga yoolu ab nen. Waaw, kon xam nga dem ca xaaj bu njëkk ba moo gën, ndax ca ngay amee yoolu gëléem gu suur, ndax gëléem gu suur moo leen ëpp ñoom. Kon foofu la bunt boobu yem. Ñu ñëw ci beneen faslu bi te mooy salaatul xasr, mooy jullit wàññi. Doon naa ko junju léegi ci gannaaw. Sunna liman saafara arbaa burut an yaxsura salaata salli li sanat ka zuhri wal ashri wa kal ishaa ila gayriha lazim sawi safaay min arbain ila snatayni rakaa taqsuruha salli biduni sura baada alxuruji min buyuti almawtini tabda'u bilqasri axi fi lalani wa min hunaka ya axi tutimmu isa qadimta wal yutimmu qimu ida nawa iqamatan fi maskani arbaata al ayaami bil ilmi i'tani aw lam yakun yanwi wa kanat xaajatu taxtaajuha atamma tilka xaalatu lakinahu fi lqasri yamdi in yashuk fi lmuksi kun qabla nufuusi man yafuk wa arbaxul burudi qiila sab'un wasnaani miilan qaalahu ahlul mutun. Kon yow mi nga xamee ne dangaa ne ci tukki, te tukki bi ma tukki bu wàññi. Tukki bu wàññi mooy lan? Mooy bu fekkee fa nga dëkk ak fa nga jëm mat na 72 kilomètres. Waaw, su boobaa dañ lay may julli yi nga xam ne ñeenti julli la nga wàññi ko def ko ñaari julli, maanaam julli yi nga xam ne ñeenti rakka la nga wàññi ko def ko ñaari rakka, lu mel ne tisbaar, takkusaan ak gee. Waaye lu mel ne suba ak timis moom doo ko wàññi, da nga koy matal ndax yooyu matut ñeenti rakka. Léegi nag noonu la demee. Léegi yow kañ ngay tàmbalee wàññi nag? Mooy boo demee ba génn dëkk ba, nga xam ne dëkk ba nga dëkk yow dem nga ba génn ko. Waaw, lépp lu taq ca dëkk ba rek génn nga ko ba set ko. Waaw, su boobaa foofee nag ngay tàmbalee wàññi. Waaw, foofee ngay tàmbalee wàññi. Waaye bu fekkee ba nga génnee am na ay kër këraan yoo xam ne ci ca dëkk ba la bokk, xañ na daa dëkk ba daa màggagul rek ba àgg fa, waaye ca la bokk. Yooyu yëpp da ngay dem ba weesu ko. Su boobaa nag nga doo ko tàmbalee wàññi. Boo ko weesoo nga tàmbalee wàññi. Bu fekkee Yàlla def na nga wëlbatikuwaat nag di ñibbisi ba agsiwaat foofee nga doon matal. Waaw, maanaam foofee nga tàmbalee woon wàññi ba boo fa agsiwaatee ci ba ngay ñibbisi, foofee ngay tàmbalee nag di matal. Waaw, ci misaal boo ñëwee ba agsi fa nga tàmbali woon a wàññee, tisbaar jot nga war a julli tisbaar, doo ne man maa ngi ci tukki ba léegi, déedéet, da ngay tàmbali di matal, daal di julli tisbaar ñeenti rakka. Ba tey bu fekkee yaa ngi ci tukki bi waaye da ngaa ñëw ci da ngaa ñëw ci ab dëkk boo xam ne ci misaal da nga faa yéene am ñeenti fan. Waaw, xam nga dëkk ba xañ na dëkkoo fa, waaye yéene nga fa am ñeenti fan. Kon su boobaa da ngay matal. Waaw, bu tisbaar jotee ñeenti rakka nga koy julli, doo ko julli ñaari rakka. Bu fekkee xañ na yéene woo fa am ñeenti fan, waaye am nga loo fay lijjanti loo xam ne xam nga ne bala muy yemb il faut que da nga fa am ñeenti fan, ba tey da ngay matal. Waaw, Julli ñeenti rakka tisbaar takkusaan yi noonu. Bu fekkee da ngay sikk sàkka ba tey, da ngay sikk sàkka ba xam ndax da nga fi li ngay lijjanti ba xam ñeenti fan yi dana ci lijjantiku wala du ci lijjantiku, nga xam daal yaa ngi sikk sàkka ba tey da ngay continuer moom di wàññi. Waaw, kon daal bu la leeree ne da nga fi am ñeenti fan, waaw, wala boog waaw, maanaam boo fa yéenee am ñeenti fan wala yéene woo ko fa, waaye xam nga ne li ngay lijjanti balaa lijjantiku il faut nga am fi ñeenti fan, kon da ngay matal. Bu fekkee ne da ngay sikki sàkk nag ba xam da nga fi am ñeenti fan li ngay lijjanti, waaw, balay lijjanti ku ñeenti fan yi dana mat wala du mat, su boobaa mën ngaa continuer di wàññi ba tey. Waaw, kon loolu mooy li jëm ci wàllu julli gi nga xam ne dañ koy wàññi. Waaw. Kon xam naa ñu yemale foofu waxtaan wi, incha allah yeneen yi ñëw ñu àggale li ci des. Yal na Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.